Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, jaajëf auditeur ak internautes yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel la rajo leader RFM, di leen kontaane encore une fois, di ñëwaat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak l'incontournable Passe-Partout. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di rafetlu ni ñu ànd ak ñun, nuyu sama waa ji Mamadou Ndoye Bane.
Nee na mu ngi Pire.
Waaw, dafa am décès.
Nekk wa.
Moo ko teree ñëw.
Wallaahi.
Donc ñu ngi ko koy jaale. Jaale waale également sama benn frère nekk fii ci kër gi di Ablaye Aydara.
Laay Aydara.
Moom it ndeysaan yaayam dafa génn àdduna démb, ñu ko koy jaale. Képp koo xamante ne ji jamono ji xam maa ngi ko doon wax bu njëkk, sama sœur bi ñaatam ba moom it.
Ñaatam ba.
Yàlla na leen Yàlla may xol buñ ko muñee.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Képp koo xamante ne ji ñàkk nga mbokk daal, Yàlla na la sunu borom taxawu.
Amiin yaa rabbi.
Ba nga mën koo muñ.
May la xolu muñ.
Yaa jeex na, mi ngi noonu.
Ci lan nga nekk?
Maa ngi sant nii di góorgóorlu rek.
Paas.
Aba.
Yaa ngi cool.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mu ngi dox.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Am sa gaay.
Gars yi ñu ngi fi, waa kaaru fajar gi.
Waaw.
Yenn saa dañ may xaw a kii nag de.
Teel a xëy guddee wàcc.
Teel a xëy guddee wàcc mooy dëgg de.
Mais siyaar.
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Ndiaye. Ndiaye directeur général. Maa ngi koy nuyu, di jaale baan bu baax a baax. Di jaale aussi Laay Aydara. Maa ngi koy jaale yaayam jooju, yàlla na ko Yàlla yërëm xaaral ko àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Auditeurs yeeg internet yi, ñëpp ci biir.
Ay ci am na solo.
C'est que yow da ngaa tàmm loo xam ne tey yàgg nga koo def, Aba.
Waaw.
Mais il suffit que nit wax ko rek nga laxas ci jaan.
Mooy lan?
Doo tàggoog masque. Foo jëm yaa ngi ak gel. Nangoo ku la jege.
Dëgg la.
Xam nga yaa ngi ci. Mais comme wax naa ko fi ne da nga koy bàyyi. Jikko ju bon nga.
En tout cas.
Damaa gis nga laal gel bi rek. Sama xel dem ci.
En tout cas, Ndiaye.
Loolu moom Loolu dama la koy seede. Oustaz Mor Thiam noonu la mel. Keroog dañoo am fuñ daje. Mu waxtu julli jot, muy jàpp. Fàtte na masque, dafa takk masque, dana nii rek. Dóor ndox.
Dugal ko ci masque bi.
Dóor ndox mi ci masque bi.
En tout cas war nañu xool liy xew ci terrain de foot yi. Muy Amérique, muy Europe, ah terrain yi ñu ngi, nit ñi fa daan ñëw ñu ngi ñëwaat. Nombre bi, loolu yëpp vaccin yi moo ko waral ak respecter les mesures barrières. Yaakaar naa ne bu ñu xoolee ci ñoom, comme ñun lu bari ci ñoom lañ koy roy, bu ñu xoolee ci ñoom rek activité yëpp dina commencer waat quoi.
Fi ne lay jeex na. Bu njëkk ba dañ doon wax naan ñàkk amul.
Wallaahi.
Ñàkk yi ñëw ñu ne doyul. Léegi bés bu Yàlla sàkk nga dégg ñu recevoir nañu ay dose.
Ñàkk yaa gën a ñëw.
Kay kon ñoo ci des, nañ dem ñàkku ji.
Nu góorgóorlu.
Te man li ma jaaxal mooy da ngay am doom di góorgóorlu ci ay vaccin mat. Heure bu rendez-vous bu jotee nga gàddu ko dem yóbbu. Waaye léegi yow tax mënuloo ko sa bopp?
Pendant presque 2 ans.
Waaw, yow tax mënuloo ko sa bopp? Buñ ne laa sa doom ji suba la am rendez-vous, fajar ngay yeewu dem rang ñu ñàkk ko.
Wallaahi.
Waaye léegi yow tax mënuloo ko sa bopp?
En tout cas daal. Corona gi moom Corona gi moom, ku mu yegg seegul ci yow comprendre.
Ah nañ ci góorgóorlu waay.
Waaye ñi mu dal ba pare, kenn du leen wax nañ dem vacciné wu ci. Ndiaye, lu partenaires yi wax.
Maa ngi nuyu sama Partenaires yi di ànd ak ñun ci xalaas, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xam ne ñoo ñu indil gàmmu vite fait. Bu yàgg ba léegi chaque jour nit ñi dañ lay woo nu ñu mën a amee seen numéro téléphone. Tey dama koy jiital. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, woote leen ci 77 555 11 11 wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Ñooy indi gàmmu vite fait, mu di cuuraayu bant bi gën a efficace ci dàq ay yoo, bi gën a efficace ci di la bàyyil xet gu neex. Ñu indi pompe boo xamante ne ji boo ko piisee maanaam lu mat 24 heures da lay tàggale ay yoo, ay weñ ak ay mbóot, mooy insecticide pompe vite fait. Indi nañu pâte dentifrice boo xam ne taxawaalul benn yoon ci marché yi, boutique yi, foo dem boo laajtee pâte dentifrice vite fait da nga koy am. Amaale na également brosse à dents, ñu teg ci frotté vite fait, lépp ci gamme bi. Frotté vite fait bi tamit ñi ko jëfandikoo ñëpp réccu wuñu ko ndax moom mën ci yaram buy metti. TDK ñi nga xamante ne ji ñoom dañoo ñëw ngir di gunge nit ñi ci jamonoy tàngaay bii ak gamme bu yaatu di gamme like. Li ñu bëgg mooy foo mën di toll ngay ànd ak mbégte, garder le sourire et la bonne humeur. Yemuñu ci ndax dañu indi benn saabu boo xam ne savon thaïlandais la, ñu naan ko Anako. Ñu defalee ko ay plantes naturelles, dafay éliminer bépp xeet bu nekk ci sa yaram, mais également dafay dundal sa yaram, di la jox fraîcheur toute la journée, mooy savon Anako. Fabri Metal di leen remercier bu baax a baax ci ni ñu àndee ak ñun ci xalaas. Ñoom it nga xamante ne ji seen bëgg-bëgg mooy képp ku di entrepreneur, képp kuy liggéey ci travaux yu mag, képp koo xamante ne ji da ngay soxla lu jëm ci wàllu métal, boo jëflante ak ñoom doo ko rëcc. Yàgg nañoo def seen ay preuve, ñi ngi ci sous région bi, ñi ngi fii ci Sénégal, ndax li ñuy liggéey dafa boole garantie ak qualité. Beneen partenaire ci xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal, ki ñëw ngir noppal nit ñi ndax lunette yu baax yi muy liggéey, mais également social bi mu ci boole ceekit dafa accessible.
Foo dem da nga fa fekk Optique Vision Plus Sénégal. Fii ci Dakar, showroom bi si Presse 2 la nekk. Am nañu ca Mbour, am nañu également ci Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal indi ay progressif simple, maanaam dañu jël vision de près ak vision de loin def ko ci benn lunette, di ko jaayee 35 000, muy prix promotionnel. Ñu lay may anti reflet. 33 824 54 57 wala 77 479 63 38. Beneen partenaire ci xalaas moo di Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, di CCPS. Ñoom it nga xam ni lu jëm ci wàllu matériel sanitaire, tuyauterie, matériel industrie ay accessoires plomberie yu mucc ayib, garantie te rafet moo am ca Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Spécialiste la ñu ci wàllu pompage, loolu ñëpp nangul nañ leen ko, ndax matériel yi ñu ci yor ay pompage, pompe solaire, ay forage, mini forage, ay émerge, ay surpresseur, dimension boo mën di bëgg. Yemuñ ci ne accessoire PVC, coude, ay loo xamante ne ji daal da nga ciy wut qualité ak garantie, da ngay dem Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Am nañu également place bu nekk rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 77 517 98 29, 77 401 55 69. Ñu dem ba ca kanam comme waxtu yu toll na fii.
Ay ci dafa am leneen lu ci des.
Waaw, yu ci des.
Xalaas gi dox na de.
Yu bari.
Xalaas gi dox, macha Allah, xalaas gi dox na.
Ñaan gu
Xalaas gi dox na de. Man daal xalaas gi man gisuma ci sama bopp.
Lu tax?
Lu tax?
Ah mais man fayeeku ma ci xalaas gi de.
Ah, ku ciy fayeeku?
Waaw.
Accusation la de.
Ndiaye.
Lan la xalaas gi waxe yow paas?
Waaw, Aba, déet, bu leen demagum nag. Ñaan leen ci chauffeur si nag. Ñaan leen dal.
Ayca.
Dal.
Ñaanal rek dal, boo waxee mel na ni wax nañu.
Ñaan leen.
Ñu pare dem ci xalaas gi.
Déet nag, déet nag, yéen a war a wax nag, Ndiaye. Da ngeen a war a wax nag li xew démb Kaolack. Ñu leen di masawu ci ñooñu génn àdduna.
metti.
Ñuy ñaan Yàlla xaaral àjjana, mais nit yi aussi nañu dal. Te moo ci di fajal seen bopp. Nit warul fajal boppam. Ndiaye.
Ah mais comme li ñuy faral di wax rek, gis nga Afrique village la. Maanaam tey bu ñu génnoon fii di dem, bu ñu génnee xam nga lu ñuy woowee muy malien beeg guinéen beeg.
Les Africains.
Jeex na. Loolu il faut que ñu koy sóor. Te bu maanaam xët-xët fajul lu bari. C'est vrai que doomu aadama dana dund loo xamante ne ji jug fajal ko boppam rek lay gis. Parce que xam nga accident bu ni mel ak image yu ñu gis, oto daw, camion daw ba yéeg ci kaw taxi. Loolu moom gisuma lu ko mën a expliquer ci këru àdduna. Gisuma lu ko mën a expliquer ci këru àdduna. Mais bu ñu demee aussi, xam nga ay nit bu ñuy ànd te tanante wuñu du sotti. Et puis heureusement ba Yàlla dimbali nañu ba la xew weesuwul démb. Maanaam ay yàq fii camion.
Foofu la yem.
Dàqante fi foofu la yem te Yàlla na fa yem. Mais également muy fii muy feneen fu ñu ci mën di doon, bu mbir xewee nañu jiital suñu xel. Parce que coow lu mu bëri bëri, guerre yi nga fiy gis yépp, xam nga ci fu muy mujje, nañu toog waxtaan. Donc kon nañuy moytu lool.
Dëgg la de.
Ñu doxal.
Ndiaye.
Ñu bàyyi ci xel.
Vendredi. Xale bi fi ndaw si sàccoon yóbbu dem daw ak moom dem Mbuur.
Waaw.
Xale ba feeñ na.
Fu ñu ko sàccee?
Kaolack.
Yóbbu ko Mbuur.
Waaw.
Yëgoo lool?
Abaa, yëgoo woon loolu yow?
Déedéet.
Waa ji daa am doom joo xam ne doom ji amagul sax 2 ans, 1 an 9 mois la am.
Sàcc ko Kaolack yóbbu ko Mbuur.
Am benn xale bu jigéen boo xam seen mbokk la, am problème ak jëkkëram, jëkkëram nangu doomam ba ñu am ñoom ñaar. Xale bi mer, nee na waa jii di waa ji wax nii yaayam loxoom jógul ci la fekk jëkkëram nangu doomam.
Mu vengé wu.
Mu dem vengé wu.
Jël doomu waa ji.
Waa ji dem ak moom. Ba mu demee nag Mbuur la dem. Fa mu dem xamu ko, xamante wuñ, dafa ñëw ne jëkkëram dañu am problème, jëkkëram du ko génne ak doomam, kooku hébergé ko. Ñu jàllale ko ci xalaas bi fii. Gars yi nag lancé enquête bi, moom mu fay téléphone am. Ba mu toog ba xam naa ni jaaxle na, mu àbb waa ji téléphone pour woo jëkkër ji. Fekk na xëy na police aussi ñu ngi doon comme enquête bi. Amoon nañ contact jëkkër ji et tout, ñu localiser waa ji.
Femme bi.
Waa ji.
Téléphone bi mu àbboon.
Ah waaw.
Mu àbb woote.
Ñu woo kooku nag wax ak moom, xëy suba dem jàppi ndaw si, jël xale bi jox ay jël jox papaam.
Ana femme bi?
Papa jay wax ni femme baa ngi commissariat. Yow yóbbu nañu ko commissariat bi Kaolack.
Papa ji ñëwoon keroog di wax ne dañoo jël doomam mooy waxaat nii.
Déglu papa ji.
Waaw, moom de anam yi mu feeñee, mi ngi feeñee Mbour vendredi barki démb la feeñ. Affaire bi comme dafa garaaw, mu demee ba tiit, mu ne day oo jëkkër ji ab téléphone foofu noonu kër gu mu nekkoon. Waa ji al ko téléphone, comme gars yi ñu ngi koy localiser moom ak jëkkër ji, parce que jàpp na ne dana wax ak jëkkër ji, comme daa fay téléphone am bi, mu àbbu téléphone bi mu oo jëkkër ji, ci la ko gars yi localiser. Ba mu paree nag ñu oo numéro bi mu noonu ootee noonu Mbour, commissaire bu oo ko ne ko kooku noonu ma bëgg nga génn ma wax ak yow, parce que jàpp na ne bu waxee moom bu ko déggee mën a daw. Waa ji génn, mu ne ko kooku dafa sàcc doom jooj mu yore fan yëpp ñu ngi koy wër, dama bëgg suba boo xëyee fajar nga indi ko fii commissariat bu Mbour. Biñ xëyee waa ji daw bàyyi fi doom ji. Après Ñu yóbbu ko commissariat bu Mbour. Mu ngi fi commissariat bu Kaolack. Waaw, moom de bu mu demee ay layam yu tooy la lay rek, mu ne dañ koo génnee, jëkkëram da ko abandonné, génne ko këram, ay mbokkam dañ ko seetaan. Lay yooyu daal la lay layu tooy yooyu. Borom kër gi ne moom xaw ma ko, parce que comme police ñoo ko doon localisé, ñoo doon wax ak moom, te man jotuma faa dem. Loolu moo tax xaw ma borom kër gi. Noonu la demee daal, mais moom jàpp nañ ko, mu ngi fii commissariat bu Kaolack.
Mu ngi noonu Aba, tout est bien qui finit bien.
Déedéet, des na de.
Lu des?
Léegi ñoom nu ñu xaw ma càggante la, xaw ma confiance boobu, mais nu ñu mën a def ba seen xale boobu noonu, xale bu amagul 2 at, di génn ci loxo ba nit di ko jël di yóbbu?
Kooku seen mbokk la Aba. Kii Ndiaye.
Waaw, d'accord na.
Seen mbokk la.
D'accord na, mais ça s'explique pas.
Waaw, mais déet, xam nga bi muy jël xale bi, mi ngi koy jël ci kanam papaam ne da ko yóbbu pour jëndal ko tàngal ak yooyu.
Ah, ci la ko yóbbu.
Ci la ko naxee.
Ah, ñoo xam nañ ni moo ko jël, fi mu nekkoon lañ xamul.
Xam nañ ne moo ko jël.
Xam nañu moo ko jël. Déggoo mu ne la moom dañoo jël doomam, mu ne li tax ñu jël doomam, yaayu Waa ji génnu ci, mu dem kër waa ji jël doomam yóbbu.
waa ji.
Jël doom waa ji yóbbu.
Jël doom waa ji yóbbu.
Yaay, kooku dañ ko war a tëj.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Ah.
Aba, est-ce que doo laaj ñeneen?
Ah, xaaral ma laaj.
Non, non.
Xaaral ma laaj internaute yi, parce que xel laa waxee ah.
Est-ce que laaj ñeneen? Waaw.
Man waxuma ci droit ak yooyu, man xel laa waxee. Ndax ku nu jël doomam, téye ko, privé ko doomam, mu ñëw jël beneen xale, xam nañ ni moo ko jël. Mu yóbbu ko, kooku est-ce que bu ñu ko téyee?
Maanaam moom supposition la def, dafa jàpp ni yaay waaju loxoom génnu ci, lan moo ko ci wóor?
Waaw, léegi man buñ ko
Est-ce que buy vengé wu ci waaji lay vengé wu tamit?
Léegi moom buñ koy topp, ban tuuma lañ koy toppee?
Sàcc xale xanaa.
Mu yéen.
Sàcc kat, ndax bi muy jël mu ngi ne ko indi ma yóbbu ko. Jënd ko tàngal.
Njaay, buñ ko jàppaloon, fan la jëmee xale bi?
Waaw, non, loolu moom enquête a koy déterminer.
Ah waaw, mu ngi noonu nag. Aliou Sangare tamit defoon na fi benn xalaas, Aminata Sangare ku doon wër papaam bu nekk Thiès. Fàtte woon naa ko wax, feeñ na depuis boobu le lendemain.
Gis na papa ji.
Waaw, ñëw nañ ba fii ci rajo bi.
Macha Allah.
Waaw, magu papa ji aussi àndaale woon nañu.
Ñii dañoo bëgg dem Italie.
Bëggu ñoo dem de. Ndiaye, jàlloon nañ fi benn xalaas VSS.
VSS, waaw.
Ñu nekk Italie te ñuy bëgg këyit fii Sénégal. Nga xam dañuy wut rendez-vous fii. Léegi dañoo def benn genre comme ni ñu ko mën a waxee sous-traitance quoi. Léegi VSS ngay jaar pour mën a am këyit bi nga bëgg.
Doo dem ci ambassade yi léegi.
Léegi nag yow da ngay dugg ci seen site bi pour wut rendez-vous. Foofu la problème bi nekk nag.
Maanaam?
Léegi nag site boobu noonu, boo fa duggee, dañ lay bàyyi ba nga dugg ba dugg si information yépp, ñu rejeté ko. Léegi tu es obligé nga jaar ci ñoo xam ne ay rabatteur lañu, fii la ñuy nekk ci buntu bi, ñoom ngay woo, ñoom jël wutal rendez-vous ay 100 000, 50 000.
Pour rendez-vous.
Xam naa ne tey lii bu jàllee seen téléphone dina toj pour rendez-vous. Gars yi nag nee nañu ña ca biir VSS ñoo def deal boobu noonu.
Maa comprendre Maa comprendrewul te man bu ma comprendre damay foog ni ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel tamit ñoom duñu comprendre. Nga ni rendez-vous yi
Abaa, da ngay nekk Italie bëgg rendez-vous, da nga koy am gratuitement soo duggee ci seen site bi. Da nga ko war a am en principe, moo war a loolu la war a nekk.
Passe-partout, man damaa dër. Yow da ngaa bar. Il faut ngay wax nànk par nànk ñu dégg.
Aba.
Nga ni waaw.
Da ngaa nekk Italie, nga bëgg rendez-vous pour am këyit Sénégal. Rendez-vous boobu boo ko waree wut, da ngay dugg ci site VSS bi pour am rendez-vous. Mu war a nekk loo xam ne dafa gratuit ci yow. Depuis des années nag. Boo duggee ci site bi, comme ñu laaj la sa tur, sa sant, fan nga nekk, lan nga bëgg ak yooyu noonu, boo dugalee ba war a valider, ñu rejeté ko.
Léegi foofu day am tuuti taxaw seetlu. Ndiaye, ñooñu dañoo pirater seen site bi wala dafa am naka la ñooñu def ba am accès ci site bi?
Non, li ma dégg mu wax ko mooy ñi responsable yi ñoo nekk en connivence de connivence ak.
Ñoom ci li ñu wax.
Voilà, maanaam ñoom dañ lay rejeter pour orienter la indirectement ci rabatteur Loolu laa comprendre
Je comprends.
Boo ñëwee nag ñooñu fayeeku la pour wutal rendez-vous.
ci li mu wax.
Ci loo xam waroo fay dara. Waxoon nañ ko fi benn jour ba mu indi woon fi coow lu rëy. Xam nga yaa ngi fàttaliku wala? Déglu waa ji Ndiaye.
Acca.
Waaw, mais li am fii au niveau de l'ambassade d'Italie au Sénégal, ñoom ay temps ñoo doon jël visa yi, dépôt yi ak légalisation ak tout ce qu'il faut. Léegi comme y a une société externe bu tudd VFS Global Service, nekk Wakam, immeuble Ericsson, immeuble Ericsson xaw ma. Léegi ñoom foofu ngay déposer, mais sur rendez-vous la. Léegi rendez-vous la kenn mënul am. Loolu moo jaaxal gars yi. Da ngay déposer, da ngay woote, du la jël. Nga def li ñu tëti, nga dugg ci site bi, ñu ne la vendredi seulement nga am droit accès site bi. Site bi boo duggee ba du la jox pare, dugg ci site bi, dem ba accéder ak sa code Ak mot de passe dugg, mu ubbil la page bi, nga commencé remplir, affaire bi dem ne la y a plus de place disponible. Donc comment se fait-il que ñu nekk Italie pendant des années et des années, sonn fa trop, ñu xatal ñu fa, bu ñu xatal ñu, ñu liggéey fa, bàyyi fa suñu ay taxes, bàyyi fa suñu lépp, ñëw suñu dëkk bi ñu juddoo, ah, bi di fi wut légalisation extrait de naissance wala casier judiciaire pour dellu déposer nationalité, ndax sa droit la, ñu ñuy xañ loolu. Loolu du yoon, yenul maana. Loolu nag moo jar a dénoncer, parce que ñun mënuñu dem dëkk jàmbur sonn, suñu dëkk sonn, te bu xëyee gars yi ngeen tere ko jël géej gi toujours. Ah, ñun dañ dem ba nekk en règle, am suñu ay kayit, ah, liggéey fa, bàyyi fa ay taxes, ñàq fa, contribuer fa lu bari, lu ñu am yónnee ko Sénégal, jàppale nit ñi, investir fi, bëgg nationalité, ñu koy xañ. Pourquoi? Parce que VFS du ñu permettre te rendez-vous dañ koy jaay. Ils vendent des rendez-vous. Il y a des démarcheurs boo leen di laaj ay 150 000, loo xam ne amul fay, 100 000 francs. Loolu c'est extraordinaire, il faut dénoncer ça. Il faut que ñuy respecter Sénégalais yi, dañu war a respecter nit yi. Waaw, jàpp ñi dañ def lu leen neex, bu mu jàmm dog na, bu mu jàmm jeex na. Wax leen ci lii moom moo gën. Amul, non, amul fay. Site bi pour nga dugg del rendez-vous online quoi, online comme c'est pratique quoi, internet online. Léegi doo am accès, day tëj. Mais ailleurs am na ñuy lieu de rendez-vous. Ce qui veut dire que rendez-vous dañ koy jaay, dañuy encaissé, boo leen joxee ñu dugal la, du fexe nga dugg. Voilà, dañ koy jaay. Voilà, dañ koy jaay quoi, da nga joxe xaalis quoi, rendez-vous yaa ngay amee feneen quoi, dans circuit parallèle nekk, ñoom ñoo jël sa dossier dugal ko. Donc rendez-vous yi VFS ñoo koy génne di ko jox gars yi, loolu leen ñu rôle. Mais ñu disent que en ligne, mais doo dugg site bi. Boo duggee ak sa login ak mot de passe, dugg ba mu ubbi la page bi, nga commencé remplir, bala nga pare mu tëj. Donc ñoom boo war ñu ne la loolu, le nombre de rendez-vous est limité. Loolu mënul nekk. Man lii yàgg naa ci liggéey, ça fait des années lii laay sama liggéey yëpp online la. Xam naa li ci nekk bu baax a baax a baax a baax a baax. De toute façon daal moom ñun ñuy racket quoi. Waaw, ça on nous traite comme des moins que rien. Italie dañ lay woon carrément que ni dëkku leen fi, bu ñu suñ dëkk ñu bëgg ñoo ñu dëkk, ñu bëgg ñu sonal. Loolu moo dul yoon. Waaw, loolu daal la ñuy dénoncer. Donc site bi pratiquement là c'est ak inaccessible quoi. Le rendez-vous ne peut pas s'obtenir à partir du site alors qu'ils disent que c'est en ligne. Boo téléphone ñu ne la demal ci site bi. Waaw, le nombre de rendez-vous est limité. Nga dem site bi, doo fa def 2 minutes, bu ubbeeku day tourner, bu ubbeeku nga bind nom, prénom, date de naissance, numéro mot de passe, numéro passeport, page bi tëju, nga reveniraat, mu ne mu bind rouge signalé ne y a plus de place pour ce genre de demande. Affaire rendez-vous yi moo wax la nekkul ñoom ñoo koy jaay quoi, mais dañu nekk de connivence avec, dañu nekk de connivence. Voilà, donc loolu la ñu rôle quoi daal, dafa nekk de y a une connotation quoi entre démarcheurs yi ak ñi liggéey ci ñi fay liggéeyee. Voilà, y a dans tous les cas ku fay mën nga am chance quoi, am rendez-vous, waaw, si démarcheurs yi. Donc boo fayul moom c'est difficile. Waaw, site moom mënoo fa jaar am moom. Waaw, te dépense yi matul sax 10 000 francs pour lépp sotti. Service en ligne bi matul sax 10 000 francs, 6 000 francs la xaw ma yu demee.
Waaw, yaa ngi gis commentaire.
Ci bari dañ naan la lii mës nañ ma ko def, mës naa ko dund, xam naa ko, ñoo ko, ah, vraiment.
Mais xam nga lu ci xaw a doy waar sànq, maa ngi laaj paas. Foo toll ak version waa S nu mu tudd?
VSS.
Ñu ne ma problème bi mooy da ngay woo Samba, Samba jokkale ci Demba, Demba ne la wool Paul, Paul ne la wool Hélène, Hélène ne la wool Habib. En fait compte doo mën a am ñoom seen version.
Dañuy escalier, waaw.
Te yu mel nii da ciy baax ñu wax ak ñoom ñi ñuy liggéeyal, parce que tey bu fi business bi doxee yàqu, lu ñuy wax mooy média yee ko yàq. Alors que ñun nit ñi ñëw ci ñun di jooytu la ñu bëgg ñu leeralal leen. Abaa lu bëree ngi yàqu ci réew mi, xam nga lu ko yàq? Ñàkk communication. Moo yàq lu bëree bëree bëri. Nit boo yoree ay mbiram da ngaa war di ko leeralal: lii fii la toll, lii tax lii amul, lii tax lii amul. Mais duñ ko def. Léegi ki nga war boo ko waxul, lu mu gis jàpp ca. Da mooy problème bi.
Aussi ñaar am Tamit. Non seulement doon jot ñoom ñii, bu ñu leen di woo duñu leen jot téléphone, site bi duñu fi am accès. C'est-à-dire que forcément moom ci ñii la ñu war a jaar. Rabatteurs yi.
En tout cas ku wax ci visa, wax ci vol. Sénégalais yi gis naa ñu bari di génn di wax ci Air Sénégal. Mais nañu dawal compréhension Air Sénégal bu baax, ba pare may ko patience. Air Sénégal rek lañ moom, moomu ñu beneen Air.
Loolu la de.
En tant que patriote.
Waaw.
Air Sénégal la ñu moom. Li ñu metti nag mënuñu ko bañ a wax, nañu koy wax, mais bu àdduna dox ba ñu bañ a ñàkk dooleel suñu air bi, bu subaa bu ñu bëggee mu mel ni yeneen air yi,
Ah d'accord, mais ci kaw nag ñun bu ñuy doxee patriotisme, ñoom ñuy doxee professionnalisme.
D'accord naa.
Waaw, mais Ndiaye, tout début est difficile.
D'accord, man kay maa njëkk ne nañ leen muñal.
Ayca.
Mbirum tooba saxal baa ma sulli la. Taxul dara sotti.
D'accord naa ak yow.
D'accord naa, am nay retard, am na ñu ciy jébaane bagage jàmbur yi ñu sànq nag, nañ ko lijjanti.
Loolu nañ ko teel a lijjanti.
Mais ñu it nañu leen may liñ naan xaw ma marge de manœuvre laa ko mën tudde, xaw comme daal ñoom ñoo ngi soog a ñëw, bëgg a installé, te ñun moom la ñu moom li wolof di wax kër bukki neexul waaye fa la dëkk. Nañ leen muñal aslëf. Waaye nag ñun bu ñu amee mat gu toll ne jiital patriotisme ci moomi le mbir, parce que suñu compagnie bopp la, suñu air la, ñu amuñu beneen air.
Ñoom nañ def lan?
Nañ doxal professionnalisme.
Eh Ndiaye.
Allo président.
Ki nga xamante ni wowoon nañ ci affaire boobu sax nee na ay bagages jot na ko. Léegi yóbbu leen ma, yóbbu leen ma ngeen dugal ma ci Air Sénégal bi.
Yaa ngi dégg.
Ngeen dugal ma.
En tout cas na góor jàpp ci góor, góor dem ci sanam ca kanam. Air Sénégal Pour mu leer ñëpp.
Air Sénégal ma testé ko. Abaa, yóbbu leen ma testé ko.
Ayca.